Jërë ngeen jëf mbokk internet Jàmbaar News, mbokk yi, mbégte la ak contentement ñu jàkkaarloo ak yéen. Yaakaar naa comme ni ngeen ko baaxoo di leen ko defalee rek, wala comme ni ngeen ko miinee suñu kanam, rawatina li nga xamante ni promesse la ñu digal leen ko, muy liggéey bi nga xamante ni yaakaar naa lépp làmb la, du début à la fin, pendant, avant et après. Lépp li nga xamante ni xew-xewu làmb la, moo xam ku mën a aaye foo mën a ne si àddina rek, ñun waa Jàmbaar dañ fa ñëw dékk suñu micro, laaj la sa xalaat si bile événement lan la. Li ñu mel nag yaakaar naa moo war la tey ñëw fi nga xamante ne nag mooy Yoff, ndaxte lu waaye gàtt gàtt dégg-dégg xam ne ni démb doomu Yoff bi nag jógee na fi nga xamante ni mooy Maroc. Ñu gis une forte mobilisation bi nga xamante ni waa Yoff def nañ ko démb accompagner ko. Kon yaakaar naa loolu moom moo bu ma jumul làmbam moo amati ndam. Muy préparer nag combat bi nga xamante ni dafa bokk ci carrière am, maanaam combat bi nga xamante ni moo koy bàyyiwaat ci làmb, combat bi nga xamante ni yaakaar naa moom Thiatou Yoff bokk na ci combat bi nga xamante ni tey fi mu bëgg àgg ci làmb, combat boobu mu génn fa moo ko ci àggale. Din ci génn nag du ci génn nag, loolu yaakaar naa duñu yoon yàgg maar rek bala 14 janvier foofu sa arène nationale ñu xool fu wane di mu jëg bëtam diggante mag ki nga xamante ni mooy ñaq jëriñu. Dem na Maroc nag, lu ko yóbbu Maroc liggéey moo ko fa yóbbu woon. Lan moo waral mu dem Maroc te mosul génn? Loolu yëpp mbokk dañ koy dajale si biir émission bi waxtaan seeg moom. Waaye te dañu ñëw fekk na si boutique bi nga xamante ni yaakaar naa lépp luy produit, lépp luy dàll yu baax, lépp luy xeetu sanse, yaakaar naa boo ñëwee fi nga xamante ni mooy boutique bi moo ko fekk tey, yaakaar naa moom bu mu ko joxee micro bi dana si développé, wax turu boutique bi, wax numéro bi nga xamante ni yaakaar naa ku bëgg si produit yu baax yi. Commercial la nag, mais caat la, mbër la, champion la, te yaakaar naa li ñu am moom moo ñu ko may, kon war nañ ko mën a may loolu mu jàllee li nga xamante ni mooy ay produit am. Dañ koy nuyu rek moom moo bàyyi ko mu nuyoonteeg internet yi, ñu waxtaan ak moom, moom Thiatou Yoff, lan la jëlee Maroc, lan moo tax mu dem Maroc. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Booy waaw, maa lay fay geen, di sant Yàlla bu baax, di julliwaat si sama booy nga nag, sant Yàlla, julliwaat si yonent bi, santaat sumay ñaari waajur, xam nga. Di nuyu sa caméraman bi, nu mu tudd sax, Momo. Ñu ngi nuyu Momo bu baax, di la siwaare geen, xam nga. Di la wax dalal ak jàmm si fi nga ma fekk nii, xam nga, muy Nord Foire, bitik Uwe Bazar, xam nga. Di marque boo xam ne Amérique lay jógee. Man fi laay bi ma nga xamee yàggul quoi. Mais fan yii ñi ñaa mas daal lay dafa rafet de, fii lay jëlee ay dàll bu dëgg Yàlla.
Li ngay sanse moom temps yi dafa fen moom.
Waaw, te bi nga xamante yàggul quoi, mais fii la may ñëw mu jox ma ay dàll, xam nga, jox ma ay produit ni ma demal entraîné ji. Xam nga, day jaay lépp, te boo ñëwee protéine boo bëgg mu ngi fi, mu wàññi la ko.
Même protéine.
Lépp.
Parce que dama gis ay diw ak ay parfum, ay dàll ak yooyu ñoom seen.
Lépp yëfu jigéen sax da koy jaay, li jigéen ñi utiliser pour am forme yëpp da koy jaay. Comme ak lu góor di utiliser pour am forme da koy jaay, te boo ñëwee mooy na seer trop trop, parce que xam nga Amérique lay jógee, GP Amérique la.
Loolu yëpp mi si biir boutique bi. Mais Thiat temps yi bëgg na am forme de kon.
Waaw, incha allah boo fi jaaree di nga am forme. Yàlla xam tëb kon di nga am forme balaa ngay génn, incha allah rabbi, si kàttanu Yàlla.
Ah man kay instant maa ngi si biir moom. Ëcc macha allah, li mu tujjee am na solo, waaye Kiri Boy caatu meer laay moom aussi tamit kenn moom borom jën yi. Maa ngi ñëw Yoff nga lakkal ma jën. Ëcc Thiat, ñu rebondir un peu rek si saison passée. Amaana tey da nga si génn ak défaite bi nga xamante ni yaakaar naa bokk na si défaite yu la gën a metti, waaye ñëpp jàpp nañ ni défaite boobu moo la war a mën a def mbër. Tey saison passée boobu ak léegi ban jàng nga jot def, ban bilan nga doon tiré?
Waaw, saison bi bëri na si benn combat lañ si bëri, non safar la, ñaari combat lañ si bëri quoi, maa Bulldozer ak maa Tyson 2, mu nekk 1-1 quoi. Yàlla may ma ndam benn, xam ne jox ma defet benn, muy 1-1, ma koy sant bu baax, xam nga. Di wax saison bi ñu jublu nii, ñu ngi siy dugg si bisimilah, Yàlla na si yéene alhamdulilah rabbil alamin, te loolu si ñaan Yàlla moo ñu yóbboo Maroc pour fexe nu ñuy def ba lépp lu suñu kanam lépp mënul neex, mais yi suñu kanam yi ñu dëgmal nii Yàlla suturaal ñu si quoi, mu neex.
Ëcc balaa ñu ñëw si Maroc bi, entraînement yi, préparation bi foofu yëpp, dañuy ñëw si Thiat. Ñu jënd waaye nga jël ñaq jëriñu. Ñëpp ni Thiat dafa waroon xool lu gën a nooy mu jël ko pour mën a ñëwaat si làmb, pour mën a suqali ko waat, maanaam si défaite bi nga jógee. Ñu teg si 2 semaines, 3 semaines, ñu ni Thiat si ñëwaat na li nga xamante ni mooy claf làmb, ñëpp ni favori bi du moom. Yaakaar naa kàddu yooyu dégg nga ko, jàngat bi lan la?
Waaw, loolu lay ñaan Yàlla chaque instant di bëre, xam nga, di bëre 5 combats si at bi lañ bëgg wala 6, moom lay ñaan Yàlla quoi. Te bu Yàlla defee ñu am benn combat di ko waaj, xam nga, bu Yàlla defaat dañu amaat yeneen combat yu war a waajaat, dañ koy jël quoi. Parce que xam nga instant suñu combat ñax jëriñ la ñuy waaj, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla sutural ñu si. Instant moo ne sama kanam, si loolu laay wax, xam nga, si loolu laay vee lépp lu may def si combat ñax jëriñ laa koy defee pour am ndam quoi.
Mais pourquoi le choix de ñaq jëriñu? Lan moo tax nga bàyyi ñëpp taamu ñaq jëriñu? Ñaq jëriñu jóge si défaite, am lu leen lu mu bëggaat wane waat, nga dugg si moom, ñëpp ni danger la si yow.
Non, làmb la rek, xam nga, làmb la, te ñax mbër la, man mbër laa, te boo bëriwul mbër, boo bëriwul ak mbër ban koy bëreel, parce que mbër la may mbër, moo tax ñu war a bëre, xam nga, góor la may góor, ñu war a bëre. Ëppale wu ma dara, muy jàmbaar may jàmbaar, te bi muy gor may gor.
Kon dañoo war a bëre bëre lu neex, xam nga, que le meilleur gagne, ku Yàlla jox ndam nga xam ni lii nga mérité. Mais ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga, mi maye, mi def lépp, mu suturaal ñu si jour boobu, may ñu ndam lu seddu guy, xam nga. Soxla naan ko tamit, yow tamit bëgg na ndam lool. Kon Yàlla ñu Yàlla defal si kàttanu Yàlla, incha Allah.
Nga jël avance bi, 3 semaines après ñu dégg que ni Thiatou Yoff dem na Maroc. Lan nga jàpp ni amul fii, boo demee Maroc am ko? Lan nga doon wuti Maroc? Liggéey la woon, daa am loo manqué woon wala lan la?
Non, Maroc dama fa demoon, xam nga, sunu grand yi jàpp si, xam nga, sunu président jàpp si, imnu ñi dañuy dem Maroc, te moom lépp lu mu wax da nga koy def quoi, mën nañu see teg baat. Mu ne dañuy dem Maroc, moo ñoom ay Assane Taw, xam nga, ñoom Pam Ngom, gars yi staff bi, ñoom Vey Ndiaye, Ama El Hadj bu Ama, xam nga, ñu dem mobilisation, dem seeti ministre mu jàpp si, xam nga. Ah tamit ñu am benn tubaab boo xamante ne la ñuy teg loxo, mu tudd, mu ngi tudd, il s'appelle Karim. Karim, oui, il s'appelle Karim, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga. Moom tamit jàppale nañu fépp, jàppale pour Maroc neex, xam nga. Di nuyu ñi fa nekk ñëpp, ñi ma fekkoon fan yi ma fekkoon, ñoom Awa Fall, xam nga, gaynde gi, xam nga, ñoom Anta Zeyna, xam nga, ñuy Sadio, xam nga, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax, waa kër gi yëpp, geen Mohamed, xam nga, ku lim da ngay juum, xam nga. Maroc dem nañ pour liggéey, liggéey nañ fa, macha Allah. Da mën daj coono pour pare suñu carrière, pare ñu benn combat rek, bu doon benn combat rek fii lañ koy entraîné, parce que xam na ni ñuy def ba am forme. Bu doon benn combat, mais dañuy def carrière lañu leen bëgg a def.
Kon ñaq jëriñu jël ñaq jëriñu taxul nga dem Maroc, da nga ko jël pour li nekk sa kanam.
Waaw, dama ko jël pour lu nekk sama kanam, parce que instant yii dama bëgg, xam nga, Yoff am beneen xar kanam bu mu taxawee si sport.
Mais jàpp nga ni loolu xar kanam boobu pour mu am, jàpp nga ni ñaq jëriñ mi faxas da nga ko war faxas rek jàll yow.
Si kàttanu suñu borom dama koy faxas, incha Allah rabbi.
Ñaq kaña la de, daa bëri pax de.
Waaw, bu bëree pax fi laay ma fatta fépp rek, waxu kële, waxu Lac de Guiers, fatta fépp fi laay fat.
Ah, waxul Lac de Guiers kama day luy Lac de Guiers mooy caat.
Wala ma bàyyi ba mu dugg rek, ma daal ma cimenté foofu, du mën a génnaat.
Ñaq day bët, day nooju, day xaar, lépp lay def. Ñaq daal bërëm kenn mënu ko laal, maanaam kenn mënul làmb bërëm, foo làmb daj ko feneen.
Ñaq noojuwul, xarul, deful dara, nooju day ñaq jël tànk mooy fooram.
Ay bàyyi xel kon tànk bi.
Non, maa ngi dama koy wax li mu man, jël tànk mooy fooram.
Ñaq day xeex de.
Waaw, maa ko daa xeex nag, Yàlla ñu Yàlla yóbbu si jour boobu ban tolloo si ndiw xeex, dina xam ne maa ko daa xeex.
Keroog de moog Birima moom le 25 décembre passé, moog Birima foofu sa arène nationale dafa xeex ak Birima xeex bu métti.
Waaw, noonu la, loolu laa bëgg sax, muy xeex xeex bu metti, te gis naa muy jàng xeex, lu mu jàng doyul.
Est-ce que xam nga ne lu ko métti woon si àddina bi yëpp si yow la ko bëgg a fajee?
Ah, man tamit dama am lu ma métti de, am lu ma métti, am lu ne sama ginnaaw, am lu may xaar. Kon Lépp lu mu namm rek, lépp lu mu bëgg rek, maa ko gën a bëgg.
Ñaa ñu bokk leen métti ngeen. Amul loo koy bàyyi xel côté bëre beeg yooyu noonu?
Non, dama koy bàyyi xel, maa ngi koy bàyyi xel. Li naa la qualité am dafa fort te dafa amee kaw, bu la féetee suuf da lay daan. Maa ngi bàyyi loolu xel.
Mais est-ce que loolu ngay bàyyi xel noonu di ko bàyyi xel, est-ce que du la indi la tamit ay jafe-jafe?
Non, ñax mënu maa indil jafe-jafe. Xam nga mënu maa indil Xam nga mënu maa indil jafe-jafe.
Nga teg ko fan? Waaw.
Damay man sport laa, damay xam, dama xam làmb. Mënuma bëre, mais dama xam làmb.
Mënoo bëre mais nga xam làmb.
Mais képp ku may bëral dina xam yow ni nga mënee. Yàlla nag mooy ñëw wax mbiram quoi. Mais ñun xam na li ñuy def bu baax, xam na suñuy teg fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax a baax.
Ñu alwi ni prix rek ñaq indi la seytaane.
Ñax mënu maa indil seytaane. Bilaay mënu maa indil seytaane. Ñax.
Yow xam naa ne instant yow ex de confiance nga yow, pour yow ñaq ñemewu la.
Non, ñax mënul dox sama kaw sax, parce que ay coach am du ko digal loolu.
Lan moo tax xanaa xeex bi nga gi?
Parce que ñax maa ko daa xeex, kenn du ko wax doxal doxal si kaw booy bi. Jumloo ko lañ koy wax, jumloo ko.
Yow lu la waa Yoff dee lan la? Parce que yow tamit da nga jël combat yi bëgg jëmale sa kaw.
Non, Yoff jiwuñu ma dara.
Déedéet, lu la waa Yoff dee lan la laa bëgg a xam, lan la waa Yoff dee sa retour?
Yoff deewuñu ma dara. Yoff li ñu bëgg mooy Yoff avancé si sport, te man si tànk yooyu laa taxawee, te ñoom loolu lañ bëgg. Yàlla ñu si Yàlla jàppale rek ba lépp loo xam ne muy suñu carrière, muy làmb ji, football bee, beneen sport bi, basket bee yëpp, xam nga, Yàlla suturaal ñu si ba lépp loo xamante ne ñu ngi dégg yeneen dëkk yi si sport, ñu déggee ko Yoff quoi, loolu moo ñu ñor.
Ñëpp ni heure boo ñàkkee rek sa fit moo la ñàkkloo. Ngay bëre ki nga xamante ni fit bi foo ko natt weesu na ko, waaye ngay bëre ki nga xamante ni nee naa la léeg-léeg bukki la, lu mu gis lu nekk rek bëgg na ko dem ñam xool lan la. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel par rapport ak loolu noonu?
Waaw, ñax bukki la moom, te wërsëgu tan la yor. Léegi da ngay jekko sax mu daan la, baa nga man ko sax mu daan la.
Ñax kenn ñu mu daan ñëpp daf leen daan avec la manière.
Waaw, moo tax ma la wërsëgu tan la yor.
Waaw.
Mais Yàlla baax na, dina xam ne man instant yi moom bàyyi maa ngi si leneen quoi, loo xamante ne damay jëmale kanam.
Am na fu mu ko gis de, mu ngi liggéey lu métti, romb naa ko keroog.
Non, gis naa mu ngi liggéey biceps yi moom, biceps moom lu mu bëgg la moom.
Ah mais biceps kuy liggéey kuy bëre yow fa la nga am biceps.
Biceps daanul de. Làmb du biceps de.
Làmb lan la?
Làmb lan la xam nga yaram bu nangu la.
Mais kon yow loolu wut Maroc?
Yaram bu nangu laa la wut Maroc. Liggéeyuma biceps rek de, dama liggéey pour lépp, tàngaax domino bàyyiwuma dara. Xam nga
Kon jàpp nga li nga doon wut Maroc yëpp instant yi dañ na si yow.
Liggéey xeex bu baax boole si nag. Man li ma liggéey génneewu ma ko.
Ah ca li nga mën si xeex nag boo si boolee leneen moom est-ce que gars yi daan la jëlee si?
Billaay xeex bi dama ne booy bul vidéo chaque séance bu dem nga bul vidéo dara. Xam nga.
Yow loolu nam ma si moom kon yow?
Non, na ma si moom mooy daan ko rek, na ma si moom leneen lu ñaaw.
Déedéet, yow kay instant yi comme li nga dem di xeex te nangoo ko vidéo moo am nga leneen la nga bëgg a wane waat.
Non, parce que xamuñu carrière la ñuy def. Xam nga carrière bu rafet lañ bëgg quoi, moo tax ñuy di dem ma ne booy bul vidéo. Dernière semaine ma ne ko su ma dóoree ba sonn na ma ne xaaral ma def quelques séances nga dóor ko. Dóor ko si TikTok bi quoi yee.
Mais côté expérience bi amoo loo si bàyyi xel tamit côté expérience bi. Doo tëdd sa bëgg di naan ñaq dafa bëri expérience si làmb moo ma jiitu si làmb ak yooyu.
Non, moom daa am expérience moom macha allah.
Non, expérience am kay foog na weesu na ndax ay ndaanaan la bëreel.
Nangul naa ko loolu, daa am expérience, mais man tamit ñàkkuma expérience boo xam ne bu ma ko daanee xam naa ne buñ jàppante jàppante rek laa rek balaa moo xaar ma daan ko parce que Yàlla may na ma expérience boobu.
Yow kay côté doole xam naa ngay wax.
Non, doole fan ñax mënu ma ko ëpp doole, ñax mu ma ëpp doole ñaari yoon xam naa loolu, mais maa ko daa ko bëre, maa ko gën a muus.
Différence su Maroc ak Sénégal lan la?
Li am Sénégal moo am Maroc rek, mais problème bi mooy récupérer bi rek.
Récupération bi.
Mais liggéey bi am fii nu mu métti foofu noonu lay méttee, mais problème mooy récupération bi rek moo manqué fii. Te am na fii sax, am na si mbër yi am quoi, mbër yi am moyen yi, mais comme ñun ñi xam ne amaguñ moyen day métti si ñun pour ñu récupérer si des comme ñu récupérer condition yu baax quoi du yomb.
Arbitre ni prip ñaq taxaw.
Waa arbitre bi prix man ma suuf samay tànk aj sama gara rek bu ñëw lu ma tax fekkee ko rek incha allah.
Da ngay dem.
Yàlla xam na loolu.
Dem de moo la ñàkkaloon sa combat bi passé.
Man lu ma daan def lépp lu ma daan def si làmb du ma si bàyyi dara.
Est-ce que loolu wóor na caat?
Fi dara wóorul, lépp Yàlla la. Loo war a def nit ki loo war a def def ko, le reste nga bàyyi si loxo Yàlla. Man lépp lu ma war a def dama koy def si làmb, après Yàlla lu mu décidé nag baax na quoi, man ragaluma dara.
Kon daal combat bi daal amoo loo si bàyyi xel yow si benn côté.
Dama si bàyyi xel, xam nga laa si bàyyi xel, xool nu ma def ba am ndam, moo tax ma si bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Et démb nga ñëw yaakaar naa nga gis une forte mobilisation Yoff bi yëpp génn, góor jigéen mag ak ndaw, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, man loolu nag moo ma gën a motiver nag, ma xam ne man dama war a gën a rey suma bopp, su lu ma daan def benn ma yokk ko, parce que foofu gis naa fa ay maire te lépp lu fa ëpp mooy ay jeunes bi, jeunes yi ñoo fa ëpp, classe de 20 ans 25 ans ñoo si ëpp. Comme man waruma def leneen loo xamante ne yëfu ñàkk fayda la jamono ñu toll nii. Xam nga Yàlla nag mooy maye ndam quoi, mais waruma wane loo xamante ni yëfu yaafus la, ba suñ may daan sax sama bakkan bi laa koy teg barke Sëñ Bamba. Yàlla ñu Yàlla.
Mais en général ñu daan gis mbooloo bi la topp dem, dañu daan gis après làmb lañ ko daan gis ñuy topp mbër wala politicien bu jug mbooloo bu toll noonu topp ko, mais mbooloo bu toll noonu caat si xale bu ndaw loolu lan moo koy maye?
Waaw, fii jàmm rek, fii jàmm rek ngay seex ak gars yi quoi, te moom jàmm rek laa seex ak gars yi wax dëgg Yàlla. Amaa kenn xaar ma Yàlla, amaa kenn problème, jàmm rek laa seex ak gars yi bu baax a baax a baax. Te si loolu laay dox, si loolu laay dee, parce que samay waajur si leen ma yar, samay mag si leen ma yar, samay famille si leen ma yar, samay dëkkandoo loolu leen xam si man. Kon fépp fu ma génne dama koy wane.
An ci combat bi.
Waaw, ñu ngi koy pare, sama booy ñu ngi koy pare bu baax, fan si club bi ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax, mafia bi ñu ngi koy pare bu baax a baax a baax a baax. Waa Thialy nag maa ngi leen di gërëm bu baax. Waa Thialy.
Waaw, jëm gërëm goo xaar ba nga pare.
Waa Thialy maa ngi leen di gërëm. Non, ñooñu tam dama leen gërëm. Ñooñu ay gaynde lan, gaynde dañuy dem ba jeex. Moo tax ma bere leen loxo bigge leen.
Daan ñaq jëriñu lan la war mën defaat si yoonu làmb Thiatou Yoff?
Waaw, ñax jëriñ na nga koy daan àggale suñu carrière rek, xoolaat si kanam incha allahu rabbi.
Sama doon dégg sax Thiatou est-ce bu daane ñaq dana nangu bokk si kalaaf.
Su ma daanee licencié daal ñu ngi bëre loolu après la quoi, après la ñuy wax si loolu. Instant man du ma wax si kalaaf bi, xam na du ma si wax. Ñax moo ne sama kanam, ñax lay bëre ba pare soo wax leneen quoi.
Yi ko dàq bëri.
Maa daax bëre.
Yaa dàq ñaq bëri.
Maa ngi daax ñaari yoon bëre kay.
Xeex.
Maa daa xeex.
Ko fit.
Non, fit moom xaw ma ko parce que xamante ñu quoi, xamu ko bu fii wax dëgg Yàlla.
Kon yow jàpp nga ni daal bëree bëree ak xeex yëpp yaa ko dàq si waay, kon ñaq lan la am si biir combat?
Ñax xam naa ne moom moo ëpp doole moom. Xam naa ne
Bàyyi si yi ngay wax di nax ñaq yi ngay def ni dérange bu ko de yooyu yii ngay def nii teg xel yooyu yëngulu ko sax bàyyiwula sax xel.
danga ma laaj li nekk si ñax yëpp laa lay wax nag de, moom ëpp doole xam naa loolu. Te puis moo ëpp kaw boole si parce que moom kawam gi la gën a fonk.
Ah gars yi tamit nee na Thiat moom instant yi moom làmb moom ñëpp nangu nañ li nga indi macha allah.
Laa indiwu ma dara. 2 mois laa def foofu, te 2 mois mën na si am forme.
Ah Boo indi woon dara kon du baax.
2 mois mënoo si am forme.
Momo, yow gisoo caat? Ah Momo.
Ndi ma dara sëñ baay.
Ah Momo kat déjà même Momo bu mu la gisee dafa ni Thiatou Yoff nii la toll léegi.
Ndi ma dara, sunu kanam moo daax. Ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu jigee si combat yi nekkaat si beneen condition boo xamante ne dañu mën a amaat dara. Loolay ñaan Yàlla quoi.
Grand contre petit dafa xew, est-ce que xel mi ngi nekk si grand yi?
Grand?
Grand contre petit dafa xew léegi.
Non, waaw, man instant yi kay sama combat bi damay mobiliser loo xamante ne amul fenn. Grand yi may ma sant, incha Allah rabbi.
Yaa ngi sa bët teg nga si grand yi.
Waaw, yow si Yoff moo teg seen bët si grand yi.
Comme kan grand yi, comme kan?
Ñëpp ñu fi ne, ah yow man am naa lu ma doy. Sëriñ dinaa fa lim beneen mbër te am lu ma doy. Ñax jara yi moo ma doy jamono yi ñu toll ni.
Am nga doy ma foog tubéy baadu.
Waaw, moo ma doy mbubu ak tubéy.
Boy Niang ak Modou Lo, noo leen gisee seen signature bi passé?
Ah, làmb ju neex la parce que Boy Niang mbër la, macha Allah, Boy Niang mbër la.
Boy Niang mbër la.
Mbër la, waaw.
Mbër la maanaam.
Mooy esprit bi dafa baax quoi.
Ok.
Mbër la mais esprit bi dafa baax. Gars yi ñu ngi jël favori yëpp jox ko Modou Lo. Mais Boy Niang ndaanaan la, Modou Lo ndaanaan la. Ah, ma làmb jooju daal wax dëgg Yàlla moom 50-50 rek, ku ne mën naa daan sa morom. Ku ne Modou Lo moo man, yaa ngi wax Modou Lo lu ko neex. Ku ne Boy Niang moo man, yaa ngi wax Boy Niang lu ko neex. Waaw, parce que combat boobu ñoom ñaar ñëpp ay gaynde lan, ay borom bopp lan, ay borom ginnaaw lan.
Ñooñu xaw nuroo bëre, seen bëre dana xaw a doy waar de, parce que ñoom ñaar ñëpp dégg naa seen même bëre la ñuy bëre, parce que kii day xaar ku dox jëm si kawam, kii aussi day xaar ku dox jëm si kawam.
Non, moom ñoom ñaar seen bëre bokkul. Parce que Modou Lo moo daax bëre, mais kële moo gën a wóor.
Ah, bëre Boy Niang moo gën a assuré.
Boy Niang moo gën a wóor. Boy Niang moo gën a wóor quoi, parce que xam nga Modou Lo des fois day may ay weetax yooyu noonu quoi.
Te bëggoo lool si mbër.
Waaw, te mbër moom waroo may dara. Loolu mooy problème bi quoi, mais Modou Lo moo daax bëre. Mais kële moo gën a nekk gagneur quoi.
Ñoom ñaar enjeu combat bi si ban camp la gën a kii?
Non, enjeu bi instant yi si parcelle la gën a kiiwee parce que Pikine xam nga instant yi clan yi moo tax quoi. Enjeu bi day des foofu quoi. Mais instant yi parcelle moom ñu gën a nekk si combat bi.
Modou Lo léegi moom ñoom gars yi nañ gëmatul ay mystique ak galaaj ba caat moom làmb ji dina indi kii.
Ah, man de maa ngi samay ginnaaw rek. Làmb la ñuy def, man lépp loo xam làmb dama koy may, dama koy def. Su laajee du muy dara dama koy def, mais su laajee mystique damay mystique. Damay ñaanlu def lépp, du ma bàyyi dara.
Yaakaar naa bisu ETDR, yaakaar naa event la. Kandji production moo nekk si bopp bi, ñu koy nuyuwaale au passage. Lan ngay wax Kandji mu nekk jeune bi nga xamante ni aussi moom tamit yaakaar naa bu mu ñëwee léegi yàgg na yàggul, parce que njëkkoon na fi tuddee boppam Kandji production, doon tëgg ay làmb, jékki-jékki stand by boobu ak léegi mu ñëwaat nag jël xaalisam di investir si làmb, di jàppale njabootu làmb. Lan nga koy wax ak lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo war a bëri si grand combat bi diggante Fils de Balla la ak Lac Rose?
Kandji, non, Kandji moom combat boobu du ma si wax, du ma wax si combat boobu quoi.
Ah, parce que ñoom bu ñuy ñëw bu ñu mobiliser woon ngeen fees stade bi, moo tax man loolu leen wax ñoom.
Waaw, moo tax man du ma si wax parce que samay adversaire lan. Xam nga man dama fair play, bàyyi la ñu bëreel ma grand combat, du ma wax si combat.
Ñu la bëree grand combat ñoom.
Na xoolal rek.
Non, dama lay laaj kay.
Xoolal, da ngay xool man mbëri man ragal ko damaa bëreel grand combat, damay nangu loolu.
Waaw. Fils de Balla.
Fils de Balla daanu ko fi kenn, Gora Sock la fi daan de.
Gora Sock la daan.
Kese la fi daan.
Ak kii ak Zé.
En général waaw.
Waaw.
Mais man tamit daan naa fi ay champion de.
Ok, ñëpp nangul nañu la.
Waaw, kon baax na nag. Dama moom après si kanam day leer incha Allah rabbi.
Fils de Balla.
Waaw.
Kon ku xar sa xol bi nii Fils de Balla mi ngi si.
Non, newu si de, mais xam naa ne bu dee mu ngi si yoon bi rek.
Déedéet, mais ni nga waxee kay dafa mel ne Fils de Balla.
Comme moom bu dee yoon bi mu jël teggu ko rek.
Waaw.
Incha Allah dinañ daje parce que man maa ngi sama yoon moom, incha Allah voie bu baax laa jël si kàttanu Yàlla.
C'est-à-dire yow dama gis yow beneen facette. Beneen engagement laa gis yow.
Non, du question engagement sax, xam nga ñun dañoo gëm suñu bopp, nekk xale di liggéey. Xam nga am ay waajur yu baax, am dëkkandoo yu baax a baax a baax a baax, xam nga am et puis tamit bokk si ay famille yu baax, am ay mbokk yu baax. Xam nga kon li gars yi di maye si làmb. Làmb bu dee ñaanu waajur rek mooy tax nit am nit avancé. Comme man damay avancé. Xam nga bu dee nekk bu rafet mooy tax nit avancé, comme man damay avancé. Parce que loolu yëpp mu ngi si man. Xam nga kon lépp lu ma war a def dama koy def. Li dama koy bàyyi si loxo Yàlla nag, ragaluma dara. Lu ma war a bu ma waree dóor damay dóor, bu ma waree xeex damay xeex.
Aca Kandji loo koy wax?
Kandji, man Kandji lii di Kandji mooy fi ma fekk nii. Nit ku baax. Mooy Mouhamed ah Baye Babou. Yoof lan dëkk, mais monument lañ si Yoof. Bu la neexoon ñu ne seen xaalis Amérique lañ ko gëñee, fa lañ koy toog noosek.
Mooy borom boutique bi.
Mooy borom boutique bi, rakka ji fa tey dafay inauguré benn fast food fële. Benn Brioche Dorée. Xam nga fa laa jógee ñëw fii si mag ji mbi Mouhamed. Ñu nekk ay nit ñu baax, xam nga di ñu jàppale. Xam nga di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di ñaanal Kandji. Kandji nit ku baax la. Kandji da ngay am problème boo ko mu dimbali la si. Kon kooku amuñu fayam, Yàlla nag Yàlla defal jàmm, may ko sutura ba lépp loo xam ne bëgg na ko si combat bi Yàlla defal ko ko mu am ko incha allah.
Lii nag dama la koy may numéro téléphone ba ngay joxe pour ku soxla si produit yi na muy def ba am ko.
Waaw, numéro bi. Waaw, numéro bi 70 la. 759 65 32 incha allah. Numéro bi 759 65 32.
Waaw. 70 ngay jiital.
70, oui, 70 ngay jiital. Képp ku bëgg lu baax boo fi ñëwee incha allah di nga si gis sa bopp.
Macha allah.
Si kàttanu Yàlla.
Ñaq ngi jàkkaarloo yow, loo koy mujjee wax avant ngeen di jàkkaarloo yéen ñaar?
Ñàkk dama lay ñaanal jàmm rek. Ñaanal la jàmm, ñaanal la wér-gu-yaram, ñaanal la nga mën a àggal sa entraînement ba jusqu'à bout ah. Nga ñëw ma daan la si kàttanu sunu borom incha allah.
Ba le 14 janvier.
Oui.
Nga xeex ak moom.
Ma daan nga ba ma xeex, dama koy daan si kàttanu Yàlla.
Ak gars yi ndox du bàyyi yoonam, yow bu laa ngay daan di nga xeex.
Gars yi loolu wax.
Gars yi da leen ndox du bàyyi yoonam. Yaa Birima kay moom gars yi yëpp loolu lañ leen seedal léegi. Jackson.
Kii bi réew
Mooy Jackson léegi gars yi loolu lañ leen seedal, balaa ngeen di daan ñi di ngeen xeex ak moom.
Jackson waaw, noonu la. Noonu la parce que làmb la ñuy def fii, gars yi ku la jekk da lay dóor, kon koo jekk dóoral bul yërëm. Waaw, parce que góor du yërëm góor quoi, man moom waaye dóor rek.
Sa diggante Birima dana neex de, dana mel ne keroog bu ngóor jaayam mbaam mi di noppi de.
Birame
Sa diggante Birima moom xaw ma kañ lay am mais loolu.
Birame xaw ma dañ nuroo sax, ñi ma koy wax bëri na. Da ngeen am di quoi xar kanam quoi.
Yaa Birima. Waaw, ak trans da ngeen di tekk, maanaam tekk bu nekk si yéen dafa ëpp.
Waaw, Yàlla baax na.
Kontaan naa si yow.
Merci gars, maa ngi di nuyu waa Yoff bu baax a baax a baax.
Lan ngay tàggatoo?
Xam nga di nuyu waa Yoff bu baax, di nuyu suma staff bi bu baax a baax a baax a baax, xam nga di nuyu sama ñi nga xam ne ñoo yor convoi bi nag, waa gabar gi. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, su may bëri convoi bu bëri la ñuy def, ñooy supporté ma, xam nga. Di nuyu suma président écurie muy Pape Baytir, di nuyu coach Baye Ngagne, xam nga, teg si Abibou Laye, Assane Taw, xam nga, coach Ismaïla, di nuyu écurie Yoff yëpp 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 yëpp, xam nga. Di nuyu tamit waa Mbora bu baax a baax a baax a baax, xam nga, waa Jogo, xam nga, waa Fass, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax baax baax, xam nga. Di nuyu suma mag Ablaye nag, xam nga, di nuyu père, xam nga, di nuyu Tan Fassar bu baax, di nuyu waa Ndar bu baax a baax a baax.
Ndar.
Waaw, di nuyu waa Waalo tamit, sama cosaanu papa, maa ngi nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax a baax, xam nga, surtout waa Ndar, di leen wax képp koo xam ne yaa ngi jàng Alxuraan rek, ñu ngi lay ñaan seen doom la ngeen ñaanal ñu, xam nga, ñu avancer ci làmb, parce que loolu lañ bëgg pour avancer, teral suñuy mbokk ak suñuy am di jàmm ak suñu dëkk muy Yoff, parce que Yoff lañ am, xam nga, lépp lu ñu am Yoff moo ñu ko may, lépp lu ñu ñàkk tamit Yoff lañ koy ñàkkee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla avancer si combat Yoff avancer, loolu lay ñaan Yàlla quoi. Di nuyu suñu staff yëpp nag, xam nga, bàyyi ñu kenn, di jël nuyu di ko teg si loxo président muy Ibnu, xam nga, di nuyu suñu grand bi.
Président Ibnu.
Yee.
Ibnu yàgg naa ko dégg nga koy wax de.
Waaw, mooy sama président, mooy sama lépp, dëgg Yàlla moo toog nii.
Mooy kan anamu? Ah, kii mooy Ibnu.
Li ma Ibnu, waaw, di nuyu grand bi tamit V, suma mag la, xam nga, su ma bëree day sonn, mooy gérer gaale bi waa kee, lépp lu fa am moo koy def, kuy dugg moom la, kuy génn moom la.
Xam naa ko. Ndeysaan.
Di nuyu ak moom ñoom ay Ba Umar, xam nga, Amady, ñoo gérer gaale boobu yëpp, xam nga. Di nuyu sama booy yëpp nag, di leen wax ñu gën a waaj, di nuyu ministre, di nuyu maire bi, xam nga, Baye Seydi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Abdou Naar, xam nga, di leen wax combat ñu jàpp si, xam nga. Di nuyu tamit Dubun.
Wooteel de, loo mën a woote wooteel ndax ki nga am ñàkk jëriñu. Ey doomu Caaroy bi.
Di nuyu Dubun nag, Dubun ñu ngi lay xaar si combat bi.
Ak wóor. Waaw.
Dubun bul doof, ñëw nga jàpp si combat bi.
Dumbul mel.
Waaw, di nuyu sama gars yi ne Espagne yëpp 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 yëpp, ñi fa dem weer bi yëpp ak ñi fa nekk bu yàgg, xam nga, ñu leen nuyu ñëpp, di leen woo si combat bi yëpp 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 yëpp, xam nga. Di woo ñëpp, di woo Yoff yëpp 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 yëpp, di woo ndombal tànk yi nekk si Yoff yëpp, xam nga, chef de quartier yi nekk si Yoff yëpp, képp koo xamante ne Yàlla may na la dara, bul xaar ñu ñëw si yow, ñu ngi lay woo, tàllal na suñu loxo, soo ñëwee ñu accueillir la, parce que ñun avance la leen bëgg, xam nga.
Autorité.
Ñu ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, di woo gars yi ñu gën ñoo jàppale nag, xam nga, parce que ñun, xam nga, ay ndaw lan te bii bëgg-bëgg mu ngi si ñun, kon boo ñu jàppale day yomb. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, xam nga, di ñaan bitig bi tamit dem ba nekk bitig yu mag, xam nga, produit yi fi nekk, dàll yi fi nekk yëpp, façon dàll yi nekk fi, waaw.
Macha allah.
Kon Yàlla def jàmm, lépp avancé incha allah rabbi.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Noonu lañ koy ñaanalee ñu tamit suñu PDG Mansour Ba, njiital Jàmbaar Production, waaye borom mouvement des jàmbaar du Sénégal, moom aussi ñoo ngi koy ñaanal, muy doomu Parcelle. Comme ni ko waa Parcelle waxee rek, gox bu nekk bëggoon na am njiit bu mel ni Mansour Ba. Kon ñoom bu leen ko suñu borom mayee, nañ ko fonk, tee ko, ànd ak moom, di xeex ngir moom, waaye daj ay coono ngir moom, ndaxte bu demee ba am li mu bëgg moom Mansour Ba, yaakaar naa du ko yóbbu fenn lu dul Parcelle. Kon képp kuy doomu Parcelle na nga bàyyi xel si loolu te jàppale Mansour Ba, ndax kiy jàppale ay nit te doonagul dara, amagul benn ndombal tànk, kooku yaakaar naa bu demee ba doon dara tey war na la mën a jàppale. Kon donc ngeen bàyyi si xel, di joxaat ñëpp dig daje beneen yoon si beneen numéro. Waxtaan bi li fi neex suñu borom la, li fi naqadi suñu mat di la, ndax dañu bëggoon lépp neex. Dig daje mbokk yi.
Beneen yoon si beneen numéro, waaye le 14 janvier, diggante Caatu Yoof, ñaq jëriñu, Fils de Balla ak Lac Rose, ñu war si ànd ak ETDR Events. Jaa ngeen jëf.